Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moussa Sidil Moussa Sidaat mi Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan Yàlla ci Tabaski bi ñu jëm ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ak ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla Tabaski bi rek, ñi nga xamante ni ndeysaan amaguñu njëgu xar, Yàlla neen ko Yàlla may. Di wax rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo mën a jàppale nañ ñu jàppale leen te Yàlla tax, ndax àdduna daa am fa mu toll te àdduna bi instant bi dafa méttee. Miin ngeen ko nag suñuy écran, ñu fas yéene waxtaan ak moom ndax da cee bokk, moom Alioune Seye numéro 2 bokk ci actualité bi. Kon ni ma koy waxee rek, depuis une semaine gis nañ Gris Bordeaux def na sortie démb, li wax ci ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye 2, c'est normal, yegg na, dañ ko war a mën a may chance. Dégg na ñu ne Eumeu Sène mu ne ñetti nit lay may chance, Alioune Seye 2 ci la bokk, Quench, ainsi de suite. Ñu gis barki Dembo Ndiaye Kalmu Ndour, kon ni mu ko waxee rek, Alioune Seye 2 na ñëpp jël ci moom référence. Mu nekk loo xamante ni yenn boo xamante ni dañu ñaan Yàlla rek Yàlla na oyof. Moo tax ko li ñuy wax rek, àdduna dafa am fu mu toll, yaru lu mu la may rek, xamu nu ko olof di waxee. Àdduna mu nekk loo xamante ni àdduna bi ñëpp ñoo mànkoo wax benn wax bi, su ma juumul ñëpp ko bëgg, te loolu yëpp ci kàddoom la, ci yaroom ak ci dalam, muy Alioune Seye numéro 2, ba pare yor xol bu rafet. Kon li ñuy wax rek, àdduna lépp xol la, su xol bu rafetee rek nga mën a nekk ak ñëpp. Kon nag ñu ne xale bu loxoom setee mën a bokk ak mag ñi. Alioune Seye daal bëgg naa bokk naa ak mag ñi te lépp rafet, macha Allah. Tagguma ko nag, internet yi ñoom ñoo ko wax. Maa ngi lay ziar.
Waaw Fatima, maa ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax a baax. Gannaaw baatoon si billahi mina seytaane, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, sant sama ñaari waajur, di ñaan sama waajur bu góor bi jiitu, suñu borom xaari ko àjjana yi kawe, ak bépp waajur bu jiitu rek, ak bépp doomu aadama bu jiitu, suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir, may leen yërmande ak jéggal ci barke Seydina Mohamed. Sama waajur yi moo fi dese, suñu borom kàttanal leen, defal leen tawfiq ba ñu fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Ñi tëdd ci lalu hôpital, suñu borom may leen wér. Ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew te amuñu kayit, suñu borom yombal leen kayit yi. Ñi nga xam ne am nañ kayit nag, suñu borom yombal leen xaalis bu bëree bëri, ñu mën a ñibbisiwaat seen i njaboot. Ñi nga xam ne ñu ngi ci caabi, ñi ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom may tawféex ñu ibbeeku. Di ñaanal sama doom day la dageer de, Yàlla na ko Yàlla may tawféex, moom mi ko teg natt bi, Yàlla na ko teggi bu gaaw a gaaw ci barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaanal ñëpp suñu borom defal leen jàmm ci julli gii ñu jëm, Yàlla defal ñu tawféex. Ñi nga xamante ne amaguñu xar, suñu borom nàkkal leen, wërsëgal leen ñu am xar. Ñi nga xam ne dem nañ Màkka tamit, lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa rek, suñu borom def ko ay ngëneel, def ko ay yërmande, tuur ko ci askanu Sénégal ci barke Seydina, tuur ko ci àdduna bi yëpp. Di bëggee monde làmb yëpp, di ziar ñëpp, di la nuyuwaat Fatma Dia, di nuyu waa écurie Waalo, rawatina waa Sey 2 famille, maa leen di bëggee ñoom ñëpp rek, cat ba cat. Waaw, ku lim da ngay jum, cat ba cat, Sey 2 famille, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax, waaw.
Nuyoo bi am na solo, comme ni mu ko waxee rek, di ñaanalaat ki nga xamante ne suma papa Lac de Guiers numéro 2, yal na ko Yàlla génne ci barke yonent bi. Di ko nuyuwaat bu baax a baax, di ko waxaat rek force à toi, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ ko, mais macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, na leen lépp nattu la, te bu ko Yàlla jeexale rek day jeex, te loolu mooy àdduna. Ñem li nga xamante ni gëm Yàlla suñu borom ci la bokk, di ko ñaanal Yàlla rek, incha Allah balaa Tabaski bi Yàlla na ko Yàlla may mu Tabaski ñun. Kon niñ koy defee rek, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Alioune Seye 2, coowu làmb kenn du la ko wax. Ñu gis fan yi ñu toll, Alioune Seye 2 dafa bokk ci coowu làmb. Lu koy maye mooy performance bi nga def. Gis nañu macha Allah ci cinq combats yi nga génn, ñu bari gën a découvrir Alioune Seye 2. Tey ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, jàngat bi duñ ci def loolu, sant Yàlla rek, de alhamdulilah rabbil alamin. Comme loolu dañ doon ñaan pour bokk ci coowu làmb, comme yaa ko wax léegi, Yàlla dogal nañu xaw nañ cee bokk, kon dañ koy sant Yàlla rek, di wax ne c'est le travail qui paye rek. Waaw, liggéey la rek, gëm sa bopp. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na xeeb, Yàlla xeeb dolli. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci Ñu ngi ci di marqué suñu empreinte, te loolu lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla daal, dañ ciy sant Yàlla baax a baax a baax.
D'accord. Ñu gis Alioune Seye 2 egg na, kenn waxatu ko. Tey boo déggee ñëpp manko, mbër yëpp, donte say adversaire lañ, Balla Gaye donte du sa adversaire, dégg nañ ko duñu wax, ñu gis ñëpp dañ ne combat bu logique muy yow ak Eumeu Sène. Soo demee bay bëreeg Franc, yaa koy may li nga xam te ne moom mooy chance. Eumeu Sène taxaw firndeel loolu. Loolu nan nga koy dégg?
Waaw, loolu lu mooy li may wax rek, lépp dañ ciy delloo sant Yàlla rek. Tey jii nii ku sañoon tamit bu ñuy tudd ñaari mbër, ñetteel ba ñu tudd la. Kon Yàlla dogal na léegi fu ñu tudd mbër tudd la, loolu moom sant Yàlla la, te nekkul loo xam ne yaacaaral ak nelaw moo ñu ko may. Gëm suñu bopp, liggéey li ñuy liggéey, teg fi ñu tànk fi ñu tegoon suñu tànk ba Yàlla dogal li muy dogal. Ñooñu ñëpp dañoo baax. Balla Gaye maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal combat bi, Yàlla defal ko ndam. Guy gi tamit Yàlla defal ko ndam. Sama boy yi nga xam ne sama doom yi nga xam ne am nañ combat yëpp, ñoom Alioune Seye Junior, ñoom Madji Madji numéro 2, ñoom Mathia Pereira, ñoom Ñaabu Ndaw, xam nga Baye Ma Ndiaye, ñoo ñëpp am nañ combat, Yàlla na Yàlla defal ndam. Ndigal Gàkku 2, ñoo ñëpp am nañ combat, Yàlla na Yàlla defal ndam yu sedd guy. Liggéey la rek, liggéey la rek, waaw.
Mais Alioune Seye, tey gis nañu Eumeu Sène, booy may chance yëpp te leen daan. Ñu commencé ko sax ak Sa Thiès. Tey Alioune Seye, Eumeu Sène, yéen ñaar ñëpp ay bërekat ngeen. Te est-ce que tey Alioune Seye tey combat boobu su ko doon bëre, mën naa def benn exploit boo xamante ni tey ci combat boobu faa yi mën nga koo génn?
Waaw, non, Alioune Seye, Eumeu Sène bu ñu doon bëre, di nga gis xeex, di nga gis bëre. Waaw, te bëre sax ngay gën a gis nag, ndax xam naa ne moom daanaanu bëre kat la, man daanaanu bëre kat laa. Comme ni ma la koy faral di waxee rek, gars yi di ree, cin bokku safin, cin ba ca nekk na muy safee, cin bu bokkoon safi dooma yekkal du ma la yekkal. Waaye man xam naa ne man mën naa daan ku dul Eumeu Sène. Waaw, te ñiy dund làmb te xam làmb xam nañ man mën naa daan ku dul Eumeu Sène, te loolu nañ yónni yàgg rek, moo xam ne tey la wala suba wala gannaaw suba, waaw.
Jàpp nga ne clé bi daal tey soo lii war nga.
Non, loolu moom mbind mu tooy la, wowagul sax. Loolu moom naaguñ, tagguñ suñu bopp, mais xam sa bopp, boo xamee sa bopp bu mu ëpp day niroog naagu te du naagu. Waaw, gëm sa bopp bu mu ëpp day niroog naagu te du naagu. Naagu ma ci benn yoon. Moom ndaanaan la, champion la, mais suñ doon bëri tey, non, di nga gis bëri, di nga gis xeex. Te wax ma ko pour bëgg a wax nii rek. Waaw, wax ma ko pour bëgg a wax nii rek, suñ doon bëri di nga gis bëri, di nga gis xeex. Wallahi lazim.
D'accord. Noo déggee instant bi que ni Alioune Seye Franc combat bu jaadu la ba tey, mais ki nga xam te ne moom mooy Franc ba tey buggul combat boobu? Ñu gisee ñi ci wax ñëpp dañu Alioune Seye ñi mu bëre, Franc bërewu ko. Su combat ak Franc soo doon bëre, yaa koy may chance?
Waaw, mën nañu wax maa koy may chance, donte def nay preuve am, ndaanaan la nag, champion la, wax dëgg Yàlla, mbëkk na ba yegg si. Tey wane na ngor, wane jàmbaar. Loolu moom ñu naan weexal sa nawle du tax nga ñuul. Ndaanaan la, champion la, wax dëgg Yàlla, def nay preuve am. Tey am ma droit ne du ma bëreeg Franc, ndax yegg si na, wax dëgg Yàlla, daan nay champion. Bombardier mi mu daan nag couleur la lépp. Bombardier mi mu bëreeg rek couleur na lépp, donte bu ko Bombardier daanoon sax, ñoo xam ne kon ndaanaan la. Ba tax na man maa ngi fi pour làmb rek, maa ngi pour làmb. Mais Fatima, lu ma waxoon naa ko waxaat de. Gars yi maa leen gën a rakkaaj 100 000 yoon. Damaa toog sama ruq ne pat ak moom rek. Waaye nañ yónni yàgg, nañ yónni yàgg. Yàlla bëri na sutura. Non, waxoon naa ko, waxoon naa keroog. Mën naa feeñal ku dul Franc. Su ma koy wax nii nag, ñuy faral Franc wala ñoo xamante ni xam nga dañuy kii, mën nañ ne kii dafa nangam wala nangam nangam, mais li muy wax ni lu ma gëm la te lu nekk ci man la. Wallahi lazim, ku dul Franc mën naa laa feeñal. Waaw, wane la kay, wane la ba ñëpp xam la.
Mën nga koo wane.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Mbër mu amul defet neex naa.
Waaw, lii loolu Franc, loolu daw sama yaram, li muy bëri noonu daw sama yaram. Waaye Fatima yi man, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura rek, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura, may ñu wér ak wér lay may ñu gudd fan daal ci kàttanu Yàlla. Lépp suñu kanam, léegi affaire yi newatul suñu ginnaaw de, suñu kanam la nekk.
Champion d'Afrique nga wala?
Non, man moom champion làmb ji laa rek, comme waa champion kolo kolo laa, ndax dëgg Yàlla dew ma équipe nationale. Amoon naa kii wu nag, bëggoon dem équipe nationale, mais xam nga du ñëpp mën a dem équipe nationale. Waaw, tey du ku dem équipe nationale rek du maanaam du sens la, mais di nga dem équipe nationale gis ñoo xam ne ñoo dàq bëri fuuf ñu nekk sa écurie, yow nga dem te duñ dem. Loolu sens la, loolu sens la. Ñi si jot a dem ñu ngi leen di féliciter te xam ne ñun lañ demal, ku dem sa morom nga demal, ndax ñoo bokk Sénégal gi. Waaw, man moom sama champion bopp laa, sama champion bopp laa.
Mais Alioune Seye, gis nañ ni instant bi sa làmb dafa tijjeeku, macha Allah. Sa combat ak Lac Rose, Lac Rose dafa dugg Géejawaay daan say ñaari poulain. Ñu gis combat yi, gis nga affiche yi, ñu gis ne dafa mel ni combat jànq yi lañ bëgg a puusaat Alioune Seye 2. Est-ce que combat yooyu attan na?
Non, man awma combat bu ma attanul, Fatima. Mais boo bëggee dégg-dëgg, instant bi moom, wax dëgg Yàlla, non, ci kanam rek laa bëgg a xool quoi. Waaw, ci kanam rek laa bëgg a xool, Fatima. Boo xoolee sama carrière, yàgg naa ko wax, sama carrière kenn mosuma ci may sens. Combat yi wow koŋ laay bëre, ay booy bi doog a fël boo xamante ni dañ naan kii mun nañ ko daan wala mënuñ ko daan. Mais man yooyu yëpp daw sama yaram, man Baye Fall laa, man moom li daw sama yaram bëriwul. Damay man bëri moom moo ma ñor. Mais cette fois ci dafa jot, xam nga, ma bëri ci gars yi, wane sama bopp, ci lañ xam ndax man fa laa bokk wala bokk ma fa, waaw.
Relation Alioune Seye ak Gris Bordeaux lan la? Gis nañ démb dafa wax si yow benn témoignage boo xam te ne ñu xam ne xol la ko waxee, te Alioune Seye ak Gris Bordeaux, Gris Bordeaux war na koo mën a may sens, mais gis nañ ni dafa mel dafa am benn complicité bu am seen diggante ñaar yéen ñaar, lan la?
Waaw, non, Gris dama koy nuyu au passage rek, mu nekk nit ku baax rek, ndax ku wax mun a wax sa baaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Te li mu def noonu loolu la war a def, ndax man loolu la ma xamal, ci baax la ma xamal kii, comme ni ma ko xamee ci moom rek. Su waxee loolu da ko war a wax. Amaana su waxee leneen sax mën nañ ni kii dafa nangam wala nangam, mais li muy wax noonu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. Relation bi ñu am nag mooy comme relation mbër ak mbër, mu nekk suñu président, ñu bokk groupe Dekkil Làmb, mais bu tee bu ñu waree bëre dañuy bëre, loolu ci rek.
Bëre Gris Bordeaux?
Non, dinaa bëre Gris Bordeaux. Gris Bordeaux sama adversaire la. Waaw, bu jógee ci Ama na ñëw may ma ko rek ñu bëre. Waaw, ndax moom loxo yi day wax, te boobaa damay ñëw rek ut ay kax fer rek sol ko rek daal di aj sama gar.
Mais nan nga gisee combat moog Ama Baldé? Gis nga ñoom ñaar yu bëri seen état physique.
Waaw, combat bu nar a neex la nag, combat bu am danger si ñoom ñaar ñëpp, li ñu naan défaite interdit si ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ba tax na combat bu boo xamante ni bu am ko importance si ñoom seen carrière ñoom ñaar ñëpp. Tey Ama Baldé amul droit daanu, Gris Bordeaux amul droit daanu, te daanu mënut a ñàkk, xanaa ñu machine. Waaw, bu paree no combat bu am risque la si ñoom ñaar ñëpp. Waaw, favori bi mën nañoo am na favori, c'est parce que Gris moo ko jiitu ci làmb. Bu ñuy wax côté xeex bi, moom la ñuy jox côté xeex bi, mais nekk favori teewul taxul ne yaay daan de. Waaw, làmb la, làmb la, làmb ju am solo la, bu neex la, macha Allah, yan Yàlla yóbbu ci jàmm.
Waaw. Bu ñu ñëwee tuuti ci carrière Alioune Seye 2, ñu gis carrière Alioune Seye 2 demoon na benn instant boo xamante ni kon ni ñuy wax rek, Alioune Seye ndeysaan da doon bëri tey, mën naa toog un an année blanche, doon bëri tey, heure bu ñu waxee mu ne bi su waree jeex day jeex. Di ñaan Yàlla loolu moom bu mu amati ci barke yonent bi, macha Allah. Ñu gis boo xoolaatee carrière boobu ak bii, ban différence la am? Alioune Seye lan la liggéey pour mën a jëlaat li nga xam mooy place am? Alioune Seye ci côté corpulence, macha Allah, heure buy bëre état bu mu indi ak beneen état bi duñ bokk. Loolu lan moo lan liggéey boobu kii na nu mu tudd yomboon na?
Liggéey bi daal dara jiitu lu dul muñ ak gëm Yàlla. Balaa ngaa muñ moom il faut nga gëm Yàlla, te man ci loolu laa nekk, damaa gëm Yàlla, wóolu ko, te xam ne wërsëgu midi moom yow 8 heures du matin sax taxu la cee jot. Nit moom boo gëmee Yàlla da nga koy wóolu. Nit mayul boppam, soo doon may sa bopp doo jeexal dara. Ba tax na ci man loolu laa mës a gëm, loolu laa mës a gëm. Bi may toog di année blanche sax damay xam ne man am naa qualité, xam sa bopp ci jaamu Yàlla bokk. Damay xam ne ñii di bëri di def ay preuve wala ñii bëri di daan ak yooyu noonu, li ñuy def dàquñu ma ko, mais sens Yàlla moom moo koy jagleel nit, day def ñii seen yoon gaaw, ñii seen yoon yéex. Ba tax na loolu rëccuwuma ci dara, ni ma Yàlla def nii neex na ma, sant na ma, sant naa ko bu baax a baax a baax a baax. Mooy li ma war a sant Yàlla moom mooy comme ni ma wax rek, am na si ñoo xam ne ñoo newandoo ci làmb ji, Yàlla dogal na newatuñ fi, xaw tallu suñu sax bëre. Ñii Yàlla jiitu na leen, ñi jiitu Yàlla yërëm te jéggal leen, xaaral leen àjjana. Man looloo tax rek may gën a sant Yàlla, mais lépp muñ la ak gëm Yàlla dong, ak gëm sa bopp, nekk respecté sa bopp. Waaw, moo ma indi fii tey ma nekkaat.
Dund nga ci ay anecdote par di bëre di yóbbu say poulain ñuy bëre, ñii di daan, ñu leen di daan, say morom di bëre nga leen di gis. Moment yooyu noonu Alioune Seye mi ngi doon souffrir en silence wala psychologiquement boobu moral bi mu ngi fi?
Non, man souffrir ma, ndax damay jàpp ne dama war a bëri rek, ndax tey comme ni ma koy waxee, wërsëgu Yàlla la, Yàlla moom mooy nàkkaal doomu aadama, ñii seen mbir gaaw, ñii seen mbir yéex. Ndax boo xoolee ñiy bëri dàq ñu ma bëre, ëpp ñu ma supporter, ëpp ñu ma sañ-sañ, dàq ñu ma xeex. Kon man su ma toogee bëriwu ma rek, kon damay namm, damay jàpp ne namm namm suñu borom la. Suñu borom bu nammee dinaa bëri rek, ci kàttanu Yàlla saison bi mën naa ci bëri 10 combats. Man gëm-gëm boobu laa mës a am, moo tax dara du ma bett sama àdduna. Su ma xëyee am 20 sante naa ko Yàlla, su ma amee million du ma ko du ma ko du ma du rëy samay bët.
Man loolu la ma Yàlla bindee te loolu dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ba tax na sama doom yi maa leen doon yóbbu ñuy bëre, ñii di daan, ñii di daanu, mais damay xam ne làmb la rek, su ma waree bëre damay bëre. Taxul na ma yàccaaral booy ku ci am combat maay ànd ak yow suba ngoon nga dégg bëccëg gunge la. Sama supporter yenn sax waaye ay waay koo xam ne amul combat sax chaque jour mu ne ci entraînement yi. Ma ne loolu moom sama liggéey. Su ma toogee ne aw ma combat du ma entraîné. Combat weer mën na ñëw, combat 2 weer mën na ñëw, comme sama combat bii nii combat 2 mois la. Fekkoon dama ne aw ma combat toog yaa caaral, kon avance daf may romb. Ba tax dañ ciy nekk rek, lu la Yàlla wërsëgee nga jël yóbbu ngewel.
Ñu gis résultat bi feeñ na ci, ndax depuis boobu tamit ba nga jógee ci année blanche ba tey da nga def macha Allah année boo xamante ni bokk ci meilleurs lutteurs yi instant bii nii. Tey làmb ji am fu mu toll, Alioune Seye donte mi ngi bëre macha Allah di daan écurie Waalo, gis nañ fi mu tolloon. Dañ naan écurie Waalo am na ñoo xamante ni Yàlla neen Yàlla yërëm te xaar leen aljana firdawsi. Bañ fi jógee ba tey écurie Waalo dafa am lu mu manqué, mais Alioune Seye 2 mi ngi def le tout pour jugal écurie bi. Loolu mu manqué, nan lañ mën a def pour amaat ko? Am nañ Alioune Seye 2, mais est-ce que bu ñu amoon yeneen Alioune Seye 2 du gën a jug?
Waaw, non, ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla sunu père Mama ak père Alioune Seye ak ñi nga xamante ni wàññeeku nañ ci accident boobu yëpp, sunu borom Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, xaaral àjjana. Waaw, am nañ manquement nag, mais am nañ boo amee Yàlla moom presque am nga lépp. Te am nañ wax dëgg Yàlla na Sàll mot nañu ndey, mot nañu bàyyi, mot nañu entraîneur, mot nañu kilifa, donte moom kese doyul. Mais comme ni ñu koy waxee rek, nit moom doone kaa nga jàppale ma far force, da ngay def li nga war a def ba ki ñëw war laa sentir jàppale mu jàppale la. Mais wax dëgg Yàlla boo ne écurie Waalo, écurie Waalo, Géejawaay la, écurie Waalo, écurie Waalo la. Te képp koo xam ne sant nga sa bopp ci écurie Waalo wala sant nga sa bopp ci Géejawaay, ibil nañ la bunt yi wax dëgg Yàlla. Ba tax na ron daal ñu ngi koy sant bu baax, maam bu liiru jaan, ndax seetaan nañu, seetaan nañu, ñu mënoon nañu paa yi dem nañ rek, xam nga ñu seetaan ñu, mais boobu ba léegi ñu ngi jàpp. Ron day ñëw wax dëgg Yàlla bàyyi liggéeyam, fu ne nii heure bi lay yeewu, su toppee tuuti añ, bu raxasee loxo presque, bu naanee ataaya ci gaayam, entraînement lay jubali. Su jógee entraînement jubal tout, day yóbbaale saagam, noonu lay jubali dem gont liggéeyi. Kon kooku mu ngi sacrifié wu bu baax a baax ci écurie Waalo. Man tamit sama wàll rek laay dox, ndax maak sama mag yi ñoo fi nekkoon doon, noonu lañ doon jëflanteeg ñun. Kon su ma nekkee samay rakk, noonu rek laa mën a jëflanteeg ñoom. Di ñaan Yàlla, xam nga, defal ñu jaamu écurie Waalo, combat yi fi nekk yëpp Yàlla defal ñu ndam. Boo yi nga xam ne amuñu combat, suñu borom defal leen ndam, ndam ñu sedd guy. Ku ci mel ni Thiat bu Waalo dafa am war am combat, Taalibe Cheikh, Assane Thiass, boo yëpp xam nga te chaque jour dañuy entraîné suba ngoon guddeeg bëccëg. Boo yi bëri nañ, soo limee rek da ngay juum. Kon ñooñu dañoo war am combat.
Statut Alioune Seye biir Géejawaay dafa dem sax ba dépassé nit ñi, duñ na biir Géejawaay mais ci làmb gis nañ Alioune Seye ñi mu bokkulul écurie sax dañuy témoigner ci moom. Kalmu Ndour di ko nuyu au passage, barki démb dafa joxe référence, danañ xool ci Alioune Seye 2. Ñu gis Géejawaay ñëpp manko ne Alioune Seye, donte Lirou Diane mooy monument bi, mais Alioune Seye mooy ambassadeur bi, uuf xale yi. Loolu yomb na. Tey boo gisee tey ñoo xam te ni tey say adversaire lañ, témoignage yi ñuy def si parfois nga jox mbër sax Alioune Seye 2 mu ne du ma bëri ak moom parce que dama ko ruus. Statut boobu noonu nan nga koy jëlee?
Waaye nu ñu koy jëlee, sant Yàlla rek, ndaxte Yàlla mënoon maa xiir ñu may waxal leneen, mais man moom sama mbir yëpp ak lu mënti xew dama koy sante Yàlla. Xëy na Yàlla moom moo jagleel mooy jéem a baax baaxlu te baaxuma, wala may jéem a jub jublu te jubuma, mais jub lañ bëgg a def, baax lañ bëgg a def, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ba tax na ku ci nekk cër bi mu la jox rek laa la jox, mooy respecté la. Su ma gisee mbër mu ndaw ma xam nga jox la sa gëdd, mbër mu mag ma jox la gëdd, paa yi ne ci làmb ji yëpp ma jox leen seen gëdd. Loolu kese la. Te nit ki tamit loo ko jox loolu rek la la war a delloo. Waaw, bu la delloo leen tamit nga xam ne nit ku nekk li mu joxe rek loolu lay am. Te wax dëgg Yàlla man jéem a baax laa am, jéem a jubal laa am, moo tax may joxe loolu. Xëy na loolu la gars yi gis di ma ko delloo. Waaye géej waaye moom aw ma ci frontière, wax dëgg Yàlla, kër gu ma neex dugg, écurie bu ma neex dem summeeku bëre, ku ma neex àndal, fu ma neex laay dugg di nga lekk. Ñeme naa tey Balla Gaye di ngemb ma ñëw dugg ci biir néeg bi te du ma xoole benn bët. Loolu man maa ko liggéey ak ñoom, ndax man du ma cof beeru, du ma defe, du ma wax kenn ci ginnaawam. Am na yu fi bëri yu fi jaar doo ci dégg Alioune Seye, mais loolu yëpp sant Yàlla rek. Jàmbaaram ku Yàlla dimbali moo fi nekk. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mooy comme ni may wax rek, mënu ma xiir ma nekk fii si géej waaye di jaxase wala may nekk ci yeneen wala may dugg ci yeneen détail, mais loolu Yàlla dimbali na ma ci. Maa ñaan Yàlla gën maa kàttanal rek ba yooyu moom bu ma ci kenn seen. Mais en tout cas daal ñoom ñëpp laa seq ak jàmm, muy samay adversaire, muy mbokk géej waaye sama mbëri ndaw yeeg ñëpp, jàmm laa seq ak ñoom. Ku ci xewle ma demal la, su ma mënul dem dinaa la woo, ndax tamit nit kenn du ko xeebal bësam.
Muy xewu bànneex, muy xewu naqar, ku ci am su ma amee temps dinaa dem. Ndax sukk moom du la tee yóbbaale oom. Ndax tey nit ki bisam rek la am. Soo ko xebalee bisam rek, amaana seen diggante ñaar lu ci xew rek yaa ko indi. Waaw, te kuy sonn yow tamit da nga war a sonn ci moom. Àdduna noonu lay demee, loxoy Kajoor day weesaloo.
Ban message ngay jox làmb? Donte xale nga sax, mënoo leen jox message, da nga bokk ci biir làmb. Fan yi gis nañ li nga xamante ni mooy coow li fi am tey. Ban message ngay jox waa làmb? Coow li gis nañ àdduna instant bi dafa am, xaw ma wax seytaane daa dugg ci biir làmb jaxase ko, xaw ma nu ma koy expliquer.
Dootu xale nga, dootu xale nga, am nga message booy kii doo xel. Waaw, non, xel moom faaluwul xale ak mag, xel moom ku ne mën nga koo am quoi. Waaw, ndax àdduna moom Yàllaa ko moom, mooy jël ku neex lu mu ko neex mu defee la ko. Te am na si ñoo xam ne boo leen joxoon mën nañ yor chef de quartier, am na ñoo xam ne boo leen joxoon mën nañ yor réew mi, am ñoo xam ne seen kër sax mënuñu ko gérer. Loolu la Yàlla dogal. Mais di leen waxaat ne ñu bokk ndey bokk baay rek, ñu bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, dañuy fexe mu rafet. Waxante wu ñaaw bi, waññante ayib yi, waxante xaawante sutura yi jaru ko. Ndax tey jii nii ak lu mu metti metti rek, ñiy waxante wala ñiy jëflante yëpp, bés ñëw na ku ci nekk nga sëkkanteeg sa morom teraanga, bu dee benn fan la. Kon gisuma lu ko fi jar. Àdduna bi dafay jeex. Boo xoolee am na ñu fi nekkoon, jóge nañ fi, ñoom ñoo ñëw, ñeneen dañuy demaat. Di nuyu, di xam di jaalewaat makan bu baax a baax a baax, di ñaanal Père Gaston, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana yi kawe. Dina wax daal nañ jëlee si waat xel yi, ndax lu ko fi jaru jaru ko fi. Di pare ñi nekkaat ci ginnaaw di gonfler affaire yi, nañ arrêté, ndax àdduna amul solo. Tey da ngay gis fii gars yi loolu lañ yàkkamti, problème mu jàmbur nga gis ku daggee fee ca làngal, xamoo lu yëg, xamoo lu géej gi di riir, nga ñëw yokk xarmi karaw. Te nit pour man jullit nga, boo gisee diggante bi yàqu wala ay waxante yi ñaaw, war nga cee mën a ñëw dox tànk jàmm, wax ci, dox ci ba Yàlla def jàmm. Mais am na si ñoo xamante ni bëgguñu jàmm, bëgguñu kii. Bu ñuy gis tey jii nii bëgguñu problème bu jeex, chaque jour ñu ngi xool nu ñuy jafale affaire rek, te àdduna doxewul noonu. Tey suba suba Aziz frère kii la, frère kii la, Abdoulahat la. Maa leen nuyu au passage ñoom ñaar ñëpp. Waxante yi ñaaw yi jaru ko fi. Suba dañuy àndaat, ndax Yàlla dee na rek moo mënul nekk. Ay nit lañ, ay nit dañuy ñëw dox ci tànk jàmm. Ñi ci war a dox tànk jàmm, ñu dox ci tànk jàmm, wala affaire yi di weesu. Ndax Sénégal tamit dafa mën a seetaan. Mën nañ tey di laat génn wax, Abdou Aziz génn wala wax, wala kenn ku jege si ñoom génn wax, affaire yi gën a am ampleur. Te nit naan koo laal rek gis ay mbokkam. Kanji maa ngi koy nuyu au passage. Waaw, affaire daal moom ñi ci war a dox nañ ci dox, ñu xam ne coow li jaru ko fi, ñoo bokk ndey bokk baay. Ñi nga xam ne ñoo daggee ca làng nag ñëw di yokk xar mi karaw, ñu arrêté te xam ne làmb sunu làmb la, coow baaxu ci, coow baaxu ci. Li ñuy def nii yëpp day am lu ñu yàqal rek, juralu ñu njëriñ. Coow amul benn njëriñ bi muy jur. Kon nañ bokk ndey bokk baay rek, pour ñëpp dafa valable pour ñëpp nag.
D'accord, fi may jeexale ak yow, Balla Gaye ñëw na. Tapha Tine ñëw na.
Waaw.
Combat boobu nekk combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi ciy xaar waa Guédiawaye, di ci xaar waa Bawol.
Waaw.
Instant bi état physique Balla dem na ñëwaat, demaat ñëwaat, noo gisee état physique bi instant?
Waaw, non, gis naa ko ci image nii, damay gisee guñu nii face à face. Nit nag sañ ngaa wax nag li nga gis rek, mais macha Allah ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme. Làmb ju nar a neex la. En tout cas sañ ñoo ñaan di yéene ak di bëgg. Ñu ngi ñaanal Balla Gaye Yàlla defal ko ndam lu sedd guy te gaaw. Combat bu mës a bëri rek bi Yàlla na ko gën a gaaw, gën koo neex. Waaw, ndax ñu sunu deret la daal, waaw.
D'accord, may jeexale ak yow sa doomu nday, kon ni nga ko waxee woon sànq, muy Lac de Guiers numéro 2, di ko ñaan Yàlla, Yàlla génnewaat ko. Ñu gis chaque jour Alioune Seye mi ngi dem di ko rendre visite, loolu yëpp xam nañ ko. Mais tey Lac de Guiers 2, noo déggee ni dañ koo seetaan, ba buñ ko seetaanul woon instant fekk na ko këram, mais loolu nan nga koy déggee que ni Lac de Guiers 2, donte nag kaso jombul kenn, mais dañ koo seetaan, seetaan bi noo koy déggee?
Waaw, non, seetaan bi boo ko déggee dañ naan seetaan la du seetaan, ndax boo déggee seetaan la tey am na ku ko wax ne problème bi Géejawaay rek ama neex la suma juumul. Maa ngi koy nuyu au passage, wax dëgg Yàlla, ndax kee ba ñu wootee mu ne dafa war a bëri ak ñaabu ndaw, waa écurie Waalo ñoo fay bëri, du ñëw. Mais xool loolu yëpp tey nit ki booy sot bul xool lu nangam ak nangam, da ngay ñëw rek sot te Yàlla tax. Ndax tey jii nii ku ci nekkoon ku mu doon yow tey di nga bëgg ku la taxaw, ku la jàppale. Te ndax tey nit ki bu nekkee ci ay tolof tolof, donte def na lu metti, xoolal ci lim ma nekk ci ay tolof tolof ba mu génn nga continuer sa mer. Àdduna noonu lañ koy dundee. Maa ngi koy nuyu au passage ci geste bu rafet boobu mu def. Nee na problème bi Géejawaay rek xaju ci problème bi, te loolu dëgg la. Mais nag comme ni ñu koy wax rek, ku nekk sa gis-gis, ku nekk sa gëm-gëm. Mais encore une fois daal, Yàlla moo ko teg natt bi, te moom mi ko teg dina ko teg ci gaaw. Moom Lac de Guiers numéro 2, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq ak taysiir, ndax xam nga rek foofu du place am, nattu ak dogal doom pour doomu aadama la. Mais Yal na ko Yàlla defal jàmm, ndax mooy loolu daal. Moom Sama nit la, sama nit la ba pare.
Lan moo tax sa xol tooy?
Xam rek àdduna mooy loolu, nit ku nekk da ngay xool, kenn muccagul, kenn muccagul. Ku xam Lac de Guiers ci njàmbure ak baax ak kii nattu nag fu ne lay ñëwee, fu ne lay ñëwee, mais dañ koy sant Yàlla rek, du ko ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo am tawféex ak ndëgër laay mu may xool muñ, te xam ne foofu mu nekk noonu ay nit ñoo fa nekk, ay nit ñoo fa nekk, fekku fa ay mala, fekku fa ay kii, te ci kàttanu Yàlla day génn léegi incha Allah. Waxante nañ démb, li ma gën a marqué mu may tooñ naan.
Ndeysaan, c'est normal, c'est normal, ndax wax dëgg Yàlla sa doomu ndey la. Mais yéen kàddu ngeen wax, ngeen waxtaan yéen ñaar, yéen kàddu ngeen waxtaan yoo xam te ni dénk na la ko, wax na la ko loo xam te ni lu frappant la, ndax wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ sa digganteeg Lac de Guiers, loolu moom ñëpp xam nañ ko, mais da ngay dëgër rek ñu waxtaan. Yéen kàddu ngeen waxtaan. Xolam moo tooy. Ah, xam naa ni émission bi dañ ko fi dog, ndax pour une première fois ma gis Alioune Seye 2, du ma ne une première fois sax, ndax moom xol bi da koo jege, maag moom a yem. Moom xale bu yóbboo mbër sax mu daanu sax, ndeysaan, da ngay gis li nga xam te ne muy génne ay xéewal. Mais kon ni ñu ko waxee rek, àdduna ak loolu ñoo ànd, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla génnewaat ci barke yoon demi jumeau moom, ndeysaan. Mais yan kàddu ngeen ma ñuy wax, lan la dégg?
Non, waxtaan nañ ci lu bari, mais li ma gën a marqué ci moom mooy bu may tooñ naan ma na nga def ci xari ndànk, ma xam ne ak moom ni mu mel mu ngi noonu daal, nga xam ne mooy loolu daal. Mais Yàlla na ko Yàlla taxaw, gën ko jàppale ci barke Seydina Mohamed, te xam naa ne ko gëm Yàlla la, dina ko gérer, dina ko gérer, ndax lu dul jeex amul, nattu la rek. Waaw, xam nit ki xam jikko moom moo ko gën, mais yi day dal, day dool doom pour doomu aadama la. Nañ koy sant Yàlla rek, Yàlla dina ko Yàlla teggil léegi ci barke Seydina Mohamed.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, comme ni nga ko waxee rek, man démb sax loolu la wax naan ma affaire bi nay nooy quoi, maan ko noonu naa la laqal, naa la indi, mais kon ni nga ko wax, àdduna noonu la. Ah, ndax kon li ñuy wax rek, am na lu bari loo xam te démb nee na ma tey su ma dee woon nag, loolu la ma wax ne tey su ma dee woon nag, mais yéen a ngi may gis, boo ma bëggee gis gis ma. Kon lépp natt suñu borom la. Di ñaan Yàlla encore une fois nañ ko gars yi jàppale, ndax prison jombul kenn. Parfois ñu nag ñooy nit fu mu toog du palaasam, waxin la, mais kaso jombul kenn. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla génne ci barke bi yonent bi. Kon ni mu koy waxee rek, courage, force à toi, ndax àdduna moom dafa am fu mu toll rek. Alioune Seye tamit, Yàlla na Yàlla xol may xolu muñ encore une fois, ndax ku ne Lac de Guiers 2 ne Alioune Seye. Mais di jaajëfalaat nag ñi nga xam te ni jàpp nañ ci, Serigne Cissé bu sëñ Babacar, loo koy wax? Ndax sëñ Cissé su jëndalee Lac de Guiers xar, yow la ko jëndal.
Waaw, sëñ Cissé dafa def lu mu war a def rek. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, li mu def noonu na ko war a def, ndax tey heure bi Lac de Guiers doon joxe ay xaru Tabaski. Waaw, nit ñi buntu këram day fees dell, muy jël ci teraangam lu mu am ak lu mu ñàkk, kenn xam ko, mu koy dimbalee jaamu Yàlla yi. Kon tey bu demee ba nekk ci tolof tolof, bàyyi njaboot ginnaaw, sëñ Cissé am xelu ñu ciy nuyu liiru tamit au passage, ndax dëgg Yàlla boobu affaire bi amee ba léegi lekkatul naanatul, xam nga mu ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg, mu am xelu jël xaru Tabaski ne moom maa koy jàppale Lac de Guiers. Kon loolu mu def noonu, kon képp ku ne rek ku yoo xamante ni am nga xolu jullit bu ne ci yow tuuti, war ngaa gestu Lac de Guiers jàppale ko, ndax tey ku mu doon yow tamit di yow. Ndax tey loolu geste boo xamante ni waa Lac de Guiers, waa kër Lac de Guiers ñàkkuñu xar bu ñu jullee, mais dafa am loo xamante ni dafa rafet. Waaw, te li mu def nii rafetlu nañ ko trop. Ñun ñu ngi ko ci sant, waa écurie Waalo, waa Géej, waa yëpp ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gën ko kàttanal.
Di leen jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet yi ñu doon suivre à travers Kewel Info, di jox gaay yëpp dig daje prochainement. Tey nag sama papa ji nag, tey sama série bi nag jooloo naa ko, mais garaawul, mënul ñàkk ndax xol bee ko jege. Kon man jara di la ziaraat bu wér a wér. D'ici là, portez-vous bien, tabaski jàmm incha Allah.
Ino kay.